Yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, yéen ñi ci réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baalu àq. Amaan mbégte ñëwaat ak yéen fii ci daara fédération Massalikul Jinaan, fekkee jotaay bi nga xamante ni moom la mboolem commission yi nekk ci daara ji amaloon jëmale ko ci wàccaay màggal Tuuba 18 safar. Kon boog du ñu def lu déglu ki nga xamante ni moo yor wàllum pilotage daara ji, muy Serigne Mbaye Jacques Diop. Buñ fa noppee jox ki nga xamante ni moo yor organisation bi, muy Serigne Mame Cheikh Ibrahima Fall. Buñ fa noppee jam ci ki nga xamante ni moo jiite kuréel gi, muy waa conservatoire, mu jëwriñ Serigne Bassirou Fall. Buñ fa noppee nag wàcce jotaay bi ci jëwriñ Mouhamed Lamine Diop, moom nga xamante ni moo jiite daara ji. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar jullit yëpp, di ziar murit yëpp, di si jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ay cëram. Boo leen gisee jataay bi nag, daanaka day nekk ab toogaay jataayu woote jëm ci màggal Tuuba, muy comité de pilotage daara Masalikul Jinaan. Comme nañ ko daan defee rek, muy di amal màggal gi fële si daaru Tanzil, jàkkaaroo kër sëñ Muntaxa ga. Kon bu ko defee ñoo ngi ci woo murit yëpp, di si woo jullit yëpp, ñu ñëw teewee ko ànd ak ñun màggal gi. Waaye gannaaw loolu tamit ñoo ngi soññ bu baax a baax a baax jëmale ko ci finance bi, muy que képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji rek te jaayante woon nga la nga jaayante woon, nga fexe ba matale ko. Waaye képp koo xam ne joxal nga joxe nga ba matal tamit, lépp loo ci dolli tamit tawfeex rek lay doon. Waaye képp koo xam ne manqué la na, mu fexe ba lam war a matal mu matal ko. Ko joxewu tam mu fexe ba barkeelu si ngir tawfeex yi nga xam ne nii murid nañ ko amee ci bés boobu, mu mun koo bokk ak ñëpp. Kon bu ko defee suñuy kàddu jarul muy gudd, lool rek la woon, muy soññe ñëpp ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ànd ko ak waa Massalikul Jinaan. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati borom Tuuba, jaaraamaam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo leen di jottale wooteeg sëriñ bu mag bi jëmale ko si bés bu mag bi di màggal Tuuba 18 safar ren bu tombeek si atum 1444. Ñu fas yéene yëkkati suñu kàddu si turu commission d'organisation bu daayira fédération Massalikul Jinaan bi nga xam na ne dëbët nañu bis bu mag bi liñ si war a taxawee, di si woo ñëpp rek niñ ko taxaw woon daaw si commission d'organisation bi. Ren nag di feddaliwaat kóllëre gi ak mbooloo mi nga xam ne dañ ko bokkaloon liggéey bi, li ko dalee Touba Gossas, nekkoon ay élèves ak i professeur, jamono ji mu dal ba université yëpp mu nekk fa. Mu ñu ngi si woo élèves yi, étudiants yi, professeurs yi, professionnels yi ak sañ mbokk pas-pas yi ñu bokk pas bokk taalibe yi ñu bokkal pas-pas, di leen wax liggéey baa ngi nii. Commission d'organisation baa ngi leen di woowaat ngeen bokkaat liggéey bi ànd kook ñun comme ni ñu ko taxawoon daaw si bépp fànn. Ren ndax commission d'organisation fas yéene naa yeesalaat liggéeyam, lim defoon daaw moo fas yéene ko feddaliwaat, gën ko yokkaat si bépp anam. Liñ door jamono ji wàllum aménagement ak wàllum li nga xam ne mooy lépp lu jëm si organisation rax, ñu mën na ne xaaj bi ñu ngi si démarche yi yu si bëri yemb na. Te it ñu ngi si woowaat ñëpp. Ñu li des sax mooy personnel bi gën a fasanti ko waat. Te it sëñ bi it nee na kenn ku ne xam nga fa nga yemoon daaw, nga góorgóorlu ba yokkaat jéego yu baax. Te it niñ ko àndee woon gën a yaatu bu baax. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal si borom yàgg ko fi lool te ànd ak wér, ba naa lim naan liggéeyal maam ju baax ja mu àggale ko du kawe njortam. Tey nag ñu ngi woote ci turu fédération Massalikul Jinaan, waaye féete ci commission bi nga xamante ni mooy conservatoire. Te ku wax conservatoire xam ne mooy lu jëm ci njàngum xasida mi, ndax sëriñ bi bi muy woote màggal gi daa ko woote woon ci ñaari fànn, te mooy bernde ak ruur, waaye bernde ak jëmm yi tamit. Kon nag waa conservatoire ñi ngi woo mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo féete ci wàllum kuréel gi, mu mel ne waa kuréel Dakar ak waa Thiès, waa Saint-Louis, waa Gossas ak kuréel national bi nga xamante ni ñoo amal AG bi tey jii. Di wax ne bépp mbokk taalib boo xamante ni ba ngaa dégg ren ji ay façon xeeti njàngin ak i daaj yoo xamante ni daaj yu wuute la, waa Masaalikul Jinaan waajal nañ loolu ci kuréel yëpp, rawatina kuréel gi nga xam ne mooy kuréel national, waajal na ay daaj yoo xamante ni daaj yu am solo la lool. Kon nag ñi ngi woo soppe yeeg mbokk taalib bi yëpp, di wax ne képp koo xamante ni ba ngaa dégg air yooyu noonu, boo ñëwee ci bisu màggal ga bu 21 heures 20 heures jotee ca Daaru Tanzil, incha allahu taala fas nañ ko ànd ak ñoom ba fajar màggal gi incha allah. Noo ngi woo mbokk taalibe yëpp di leen gën a soññaat ci teewlu geeg ak bàyyiwaat xel baax a baax liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci turu direction générale Daara Massalikul Jinaan, ñoo ngi nuyu di ziar mbooleem mbokki jullit yi, mbooleem mbokki taalibe yi, di teg nuyoo bi ci loxoob Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo fi toog toogaayu sëriñ bi, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye jàppandal ko ba mbooleem naal yi nga xam ne fas na ko yéene liggéeyal maam ju baax jooji di Cheikhul Khadim, suñu borom dimbali ko ba mu mottali ko, ànd ko ak mbokki taalibe yépp, ànd ko ak mbokki Baay Fall yépp. Noonu la ñuy ziare bu baax xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Modou Moustapha Fall mu sëriñ Modou Mbenda, mu yóbbaale yoonu lislaam yépp. Jotaay bi nekk jotaayu Daara Massalikul Jinaan ci wàccaay yi nga xam ne nekk nañ ko, te mooy di waajal bis bi nga xam ne mooy sunu bis, mooy bisub sëriñ bi, mooy bis bi nga xam ne moom la woote ne nañ ko santale boroomam, li ko dalee ci ginaar ba ci giléem. Muy war a nekk 18 fan ci weeru safar, te doon bis yi ñu jub. Mu nekk bis boo xam ni mbooleem képp koo xam ne ab murit nga, na ko sëriñ bi waxee woon, koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, bu egseetee na nga ma ci santale sama sunu boroom. Kon loola dafa doon taxawaay yu rëy rëy yoo xam ne dañuy wax ne sëriñ bi def noo lépp te ñun kenn ci ñun lenn ko. Ginnaaw ba nag kenn ku si ne mel na ni sa bëgg moo doonoon jéem a xool fenn foo mën a liggéeyale sëriñ bi ba dàkk fa ak ngërëmam. Yaakaar naa fi mu gën a yaakaaroo mooy fi nga xam ne fi la ndigal li nekk, te looloo mooy màggal gi. Nu fàttali ko wax yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin waxoon na ko, ne lu mën a xew na ngeen ci ànd ak seen sago ba mu des màggal gi. Kon liggéey boobu kenn ku ne ci ñun fii ñu toll, yaakaar naa futtiku jot na, laxasaayu jot na, gën a dëgguwaat, gën a waajalaat. Kon mboolem képp koo xam ne membre nga ci Daara Massalikul Jinaan, tàmbalee ko ci sunu responsable moral muy Serigne Saliou Mbacke ak mbooleem ay rakkam yu baax yi mu àndal liggéey bi yépp, tàmbalee ko ci mbooleem jëwriñ cellule yi, moo xam ci diaspora bi la, moo xam fii ci biir réew mi la, ak ci gox yi fasantikoo yi nga xam si ni daara ji am na fa ay cellule. Te yi ci gën a yaatu mooy fu mel ne Dakar, fu mel ne Gossas, fu mel ne Thiès, fu mel ne Bambey, fu mel ne Saint-Louis. Ñi ngi soññi mbooleem jëwriñ yépp ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir liggéey boobu yi, ñu gën a jubluwaat jëm ci màggal gi, gën a doxaat jëm ci lépp loo xam ne luy tax ñu mën a réussir màggal googi ba defee ko nu raw nañ ko defee woon daaw. Ba mbooleem ni ñu koy faral di waxee rek, koo xam si nii ñëw nga fa di wëllëre, mbaa ngay mbokk taalibe, mbaa ngay mbokk jullit, da nga seere ne ñii kat fas nañ yéen, def nañ seen kéem kattan ngir maanaam santale sëriñ bi boroomam. Loolu nag ci fànn yépp la, muy ci wàllum bernde yi. Ñu ngi soññee bu baax mbokki taalibe ci taxawaay yi nga xam ne war na ko am, muy sell gi ak jàppandi gi ak dëppoo gi ak jamono. Waaye it ni ñu ko waxee rek, kenn du bernde jëmm bàyyi ruux, ndax am na ñooñ amaana doo leen jox lu ñu bàyyiwul seen kër, waaye la nga xam si ni mooy maa tax ñu mën a dund màggal gi dundin goo xam si ni dana leen mën a xemmeem loo maanaam liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, bañ mën ci xamee sëriñ bi, amaana ci xam-xam lay jaar mbaa ci njàngum xasida. Kon commission culturelle bi ak conservatoire bi nga xam ne Sëriñ Bass lim na ko léegi te soññee si ñooñu ñëpp, ñu gën a bàyyi xel ne am nañu cër bu rëy ci biir liggéey bi, di soññi mboolem secteur d'activité yi nga xam ne kenn mun cee ñàkk ngir liggéey bi maanaam mën a dox. Loolu yëpp nag ni ñu ko waxee woon rek, li nga xam ne moo koy jëmmal, gën koo mën a taxawal ba kenn ku si nekk la nga naal fas ko yéenee def ngir sa commission maanaam réussir màggal gi, day aju ci benn secteur boo xam si ne nii moo transversal lépp, te mooy finance. Kon kenn ku ne si ñun na xam ne liggéey boobu ñoo ngi koy soññewaat, muy ñuqi def ci liggéeyu sëriñ bi nga xam ne mooy màggal gi. Ak cant nag daa féete kaw mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, waaye jafe lool ngir mën koo def. Sëriñ Saalihu mu baax ma daan wax naan sant dafa ndiru lool ak wanewu. Diggante sant ak wanewu sax dafa wax ne ku dul suñu borom mënoo koo ràññetle, waaye ab jaam faw muy def, muy sant suñu borom ci togg aw ñam di ko joxe, waaye di wax li ko Yàlla defal. Màggal gi nag ni mu ko leeralee woon ne ci yor-yor bi la. Kon ñu ngi soññee ci képp koo xam ne membre nga ci daara ji, fépp foo ma neex ba bisu 18 fan bi, yaakaar naa war ngaa mën a fexe ba moom loolu ñuy wax ndékki moom daara ji la war a fekk. Danañu fàggu yu mucc ayib yoo xam si nii des na ko mën a jëfandikoo, te it xam naa ne moom du yomb a gis feneen moom. Ñu ngi koy waajal bu baax, ndax am nañ ay professionnels yoo xam si nii jekk nañ ngir taxaw liggéey boobu. Waaye yor yor boobu lañ fas yéenee ubbee liggéey bi, ndax màggal gi sax daanaka ëpp na maanaam benn fan, daanaka mën nga ñetti fan la. Waaye nag ci fan bu njëkk bi moom loolu mun cee ñàkk, muy fan bi nga xam ne moo tax ñuy wax màggal gi, muy 18 safar bi. Kon ñu ngi ciy woo mbokki taalibe bi yëpp, ñu xam ne képp koo xam ne membre nga si daara ji rek, bis boobu moom ñu ngi lay ñaan nga ñëw yendu si ak ñun, ànd ak ñun maanaam bésub sëriñ bi, ñu ànd santale Sëriñ Tuubaa boroomam, ndax amuñu ku dul sëriñ bi, te sëriñ bi amul dul bisam bii.
Kon ñu ngi ci soññ mbokki taalibe yépp, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ci ak tal, defal ñu jàmm ba ñu fekkee ko ak jàmm, ànd ko ak Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaqa, ànd ko mooy at yi bare bare bare, te lépp luñ ci def sëriñ bi nangu ko, te sëriñ bi boole ñu ci ñoom gërëm, roof ñu kàttan ba waxtu wu ne bu gestoo gis ñu ne ñi ngi góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu dénk. Ñi ngi delloowaat di ñaanal baax Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar, suñu borom yàgg maanaam gën a yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem moom mi nga xam ne ci moom la ñu amee tawfeexu liggéeyal sëriñ bi. Kon ñoo ngi soññi ñëpp ci mbooleem taxawaay yi nga xam ne war na, di woo dëkkandoo yi, di woo mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, xame yeeg yëpp, ngir ñu ñëw ànd ak ñun bisub Serigne Touba boobu. Kon noo ngi jéggalu baax a baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, li leen indiloon fii nga xamante ni mooy DMG TV, di leen ñaan ngeen continuer abonné tey aimé vidéo yi, laal ko ci notification bi, bu ko defee lu dugal rek ngeen mën koo gis. Jërë ngeen jëf.